نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV. Amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen, di dalalaat tey ki nga xamante ni moom moo di Ndoye Jinne. Ndoye Jinne nag lañ fas yéene dalalaat tey, mu indiwaat leneen lu yees rek ci table bi. Du ma ni sax lu yees, waaye anam bi mu ko defee moom moo yees tey, di ay produits yoo xamante ni yaakaar naa lépp loo xamante ni rek doomu aadama da koy jàmbat ci yaramam, moom Ndoye Jinne dina ci dugg tey tojtal ko ba mu leer naññ. Waaye balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi rek ak laaj bi, dañ koy daal ci bàyyi mu nuyoog internet yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Ndoye, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites.
Waa Abdou, ñu ngi lay fay, di fay mbokk internet yi, di wax auzu billahi min ashaytan rajim, di wax it wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Macha Allah Ndoye, tey dañuy daal di dugg ci waxtaan bi rek, produit yu bees yi nga xamante ni daati nañ ko fi fekk. Naam sax daan nañ ci waxtaan, waaye anam yi ñu ko fekkee daanaka révolution la ci. Mu njëkkee li nga xamante ni moom moo di la force kàttan, muy loo xamante ni yaakaar naa pour nguura la, waaye ba tey rek def nañ ci li nga xamante ni mooy lutte contre éjaculation précoce, faiblesse sexuelle ak li nga xamante ni moom moo di hémorroïde.
Waaw.
Ba ci ballonnement.
Abdou, lii ci wàllu ngóora lay dox, muy lu am solo, ndax ki nga xamante ni day gaaw a yëg boppam ak ki nga xamante ni dem na ba tey jii ni mënatu la yëg boppam, yëpp da leen traité. Moom boo xoolee ñu ngi ko defal ci benn garab bu ñuy wax senjeeñ daqaar, garab bu ñuy wax daqaar tamit am na ci ak yeneen ak yeneen. Comme boo àggalee gars yi moom pirate bi dafa gaaw ak yooyu, waaye mu doon garab bu am solo. Ki nga xamante ni dem na ba sexam dem ba mu dee, mënatu la jug sax, boo commencé utiliser day yëg boppam. Te it maanaam wàllu ballonnement da la ciy musal, ak tamit ñàkk kattan day maanaam day tax nga sawar, day tax nga sawar.
Day tax nga sawar, macha Allah, boobu am na solo lool. Ba tey rek ci produit yi am na benn boo xamante ni Tawféex lañ ko tuddee. Boobu nag yaakaar naa moom mooy dindi, moom mooy arrêté li nga ki nga xamante ni dafa tàmm lii di xamante li ki nga xamante ni dafa tàmm tux.
Tawféex, dañuy wax wàllu tux rek, waaye ñaar yëpp da ciy dox. Moom moo nekk nii, day dox ci wàllu tux, waaye tamit day dox ci wàllu alcool.
Génne wàllal li ci biir.
Ok.
Kii seetaan mën a xam.
Moo nekk nii.
Sunguf la.
Sunguf la, waaw. Moom niñ koy utiliser mooy da ngay jël ndox bu tàng, jël kaas, maanaam kudd ci poudre bi, nga mottalee ko. Bu fekkente ne maanaam da ngay tox cigarette, poudre tabac nga koy mottalee tuuti rek. Bu fekkente ne nag kii naan sàngara la, maanaam sàngara la koy mottalee tuuti. Waaye bu ko naanee da ngay gis ne day commencé waccu, day dem ba bu ko xeeñatee sax day waccu, incha Allah.
Macha Allah, boobu am na solo. Ñu jàll ci bi nga xamante ni moom moo di garabu ndoxum siti. Ba tey rek am na lu muy fajaale di hémorroïde ak ballonnement, comme ni ma ko waxee sànq.
Waa ba tey bi tamit ci wàllu ndoxum siti lay dox, ballonnement yu demee noonu, rhumatisme, yooyu yëpp da koy traité waale, ndax ndoxum siti moom mooy ndeyu feebar yi. Boo xoolee ñu ngi ko defar ci benn garab bu ñuy wax mbër bëf. Mbër bëf, mag ñi daan ko wax mbër mu bëf. Xay aussi am na ci, waaye tamit dafa àndaaleeg frotté bi, maanaam diw bi. Ñi nga xamante ni dafa dem ba def picc, léegi pommade bii lañ ciy diw, dañ koy boole di ko ci diw, di naanaale garab bi. Garab bi nag niñ koy jëlee nen dong la, da ngay jël kaas def ci ndox bu tàng, nga jël garab bi def ci, bàyyi ba mu tàng ba bàyyi nga naan ko. Bu la neexeet mën nga comp tuuti mottalee ko ndox, waaye li gën mooy nga def ko ci kaasu ndox bu tàng, comp garab bi def ci. Doo ko naan ci heure bu tàng nag, ndax ndoxum siti boo ko naanee ci heure bu tàng loolooy waral mu koy génne di def ay picc. Danga koy naan ci heure boo xamante ni heure seddaay lay doon, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu daal di koy jeexalee ak bi nga xamante ni moom moo di jàmm ci cuuraay, maanaam buy indi jàmm ci biir kër, un produit qui unisse les couples.
Waa, jàmm ji cuuraay la. Xam nga dafa am ci xeetu shayatin yi ñuy wax ci xefrit yeeg ahmar yeeg yu demee noonu, ñenn ci ñoom bokk, ndax du ñëpp ci ñoom, yoo xamante ni dañuy faral di jaxase couple. Léegi nag cuuraay bi ci wàllu loolu lay dox, day dàq yu mel noonu. Moo tax day maanaam kër guñ koy taal jàmm daf fay am, day dàq bépp rab ak shayatin boo xamante ni dafay andi coow ak yu demee noonu. Moo tax cuuraay bu am solo la. Te it mën nga koo taal ba bàyyi sa jëkkër du xam ni sax ci yu demee noonu la.
Macha Allah, internet Sans Limites TV, fàttali leen ñoo ngi jàkkaarloo ak Ndoye Jinne. Moom nag ay coordonnées 77 la, 722 42 16, 77 427 69 42, wala nga woo ko ci 77 592 01 69. Ñetti numéro yëpp dinañ ko bind ci baaw écran bi pour képp koo xamante ni rek soxla na ay service am, ñu nga mën a jokkoo ak moom bu baax a baax. Waaye buñ jugoo ci garab yi rek, dañuy daati jàll ak yow ci jaaro yi nga xamante ni tamit da nga koy defar di ko baaxee askan wi.
Waa kii jaaro xaqiqa la, waaye dafa ànd ak liggéey boo xamante ni day dox ci wàllu kaaraange, day doxit ci wàllu tul, day dox ci wàllu tul. Jaaro bi tey boo ko xasee ba am, képp ku la liggéeyati wuyu ay maamam, maanaam faatu. Bokk na ci liñ koy liggéeyee nag, daf ci bokk doomu bëtu jaan bi, moom bëtu jaan nga xamante ni yaakaar naa képp kuy liggéey ci wàllu baatin xam nga ko, bu dee sëriñ dëgg bokk. Beneen bi ci des tamit, dañuy soxla mbott bu dee ci yoon, ñu soxla mbott bu dee ci yoon ak garabu armeel nga xamante ni tey ki lay liggéey, maanaam day deetali koy rey, accident lay doon, day accidenté, parce que mbott bu dee ci yoon lañ koy liggéeyaale. Waaye nag day ànd ak ay sarax lu demee ne am na ci nombre nag bu ñuul buñ koy génneel, boo xamante ni maanaam da nga koy rey, moom la ñuy nandalee jaaro bi, muy ànd ak wàllu jinne yeeg yëpp daf ciy rax ak jat yi muy àndal aji bu yaa fil raxma jaaji raxma siixi raxma xëydu raxma wil xariqa dabbar luru suru sudu saadaani maadaani, nga xam te ni gannaaw bi nga leen defalee sarax ba pare. Waaye jaaro bi moom kaaraange moo ci mën. Kaaraange day doxit ci wàllu wërsëg, day dox ci wàllu wërsëg te lay ubbiwaale. Waaye li ci gën a kii, waaw, li ci gën a kii moom mooy wàllu kaaraange, moom la gën a mën. Moom boo xasee ba nekk ci yow moom, na sa xel dal, képp ku la jéemalati wuyu borom, incha Allahu taala. Niñ koy defee ci béjjën bi, béjjën bi yaakaar naa ñu ci bari xam nañ ko ci ñun, muy doon béjjënu nagu dëj bi. Moom it daanaka xeet boobu lañ koy liggéey, waaye bii dafa gën a simple, ndax bu dee béjjën bi, balaa ngay tëdd dañ lay jox, buñ ko soxee ba pare def ci liñ ciy def, maanaam dañ lay jox xibla bu nekk nga joxoñ ko ci, tari tabbat ya daa juróom-ñaari yoon. Moom it ku la jéemal it day faatu, parce que ci béjjënu nagu dëj lañ koy liggéey. Waaye jaaro bi dafa gën a simple. Jaaro bi moom boo xasee ba takk rek dootoo tari dara.
Ma des foofu ak yow, ndax li nga ci wax dafa xaw a doy waar, muy maanaam faatu gi, ndax kaaraange nit mënu ko wut kase sans pour autant mu ànd ak comme li ngay wax, lu waaye def ci yow faat la tamit.
Waa Am na, waaye gis nga Abdou, ñun dañuy maanaam dañuy yëngu ci wàllu baatin.
Loolu xaw na yéeme de.
Gis nga nit ki bu la liggéeyee jàppul, danaan jàppul, xëy na heure bi ma ko fekk la, wala xëy na ruuxaanam moo ko jege woon. Mais tey bu la liggéeyee yenn li dal ko, dootu ko defati, parce que nit ki tamit sañ nga aar sa bopp, légitime défense la rek, surtout ñun suñ côté.
Faatu gi kay moom a ci jaaxal.
Ah, loolu la de. Xëy na bu la laalul woon du faatu, bu la laalul woon du faatu. Moo la
Mën na ànd moom kese, maanaam kaaraange.
Waaw, mën na.
Sans pour autant mu am yeneen.
Waa, beneen xeetu jaaro lay doon, beneen xeetu jaaro lay doon, parce que ñun jaaro dañ ciy liggéey yu bari. Ay jaaro waddu doot maani xo ki yëpp am na fi, say jagasun ahamul saxakun, yooyu yëpp am na fi. Waaye nag bu dee bii moom ci wàllu woowu loolu rek lay dox, daanaka xeex a ko tax a jóg, xeex a ko tax a jóg. Gis nga suñ mag ñi dañ daan jàng lu demee ni wàllu ceebi saba daan jàng, moom lañ lay wax benn ginaar bu ñuul ngay soxla ak bu weex pour liggéey li ngay liggéey. Waaye jamono dafa soppiku, xëy na loolu dina xaw a yeex, ndax da nga koy soxla balaa nga ko tracé foog nga dem àll ba. Bu dee lii nag boo xasee ba takk jeex na, loolooy tax.
Macha Allah, am na solo lool. Ba tey rek ci kaaraange, mu mel ni yemoo ci joxe jaaro kese, am na yeneen tamit yoo xamante ni da nga koy jox doomu aadama yi.
Waa, dañuy liggéey kaaraange ci wàllu sunguf, dañ koy liggéey ci wàllu sunguf nga xamante ni pusa lay àndal ak xal ak weñ. Boobu tamit ñu ngi koy liggéeyee ci garabu xay, waaye niñ koy jëndee lay doon, muy doon ñett yoo xamante ni lay àndal: xal lay àndal, weñ gu ñuul ak pusa. Moom it buñ la ko joxee nga sangoo ko, moom képp ku la liggéey du dee, waaye nag moom musiba dina ko dal. Waaw, maanaam mën na commencé di feebar rek, mu wóor ko ni kii mu liggéey moom moo ko ëpp bopp.
Ndoye Bane, da nga yónni jinne yi.
Waaw, parce que gis nga bu dee ci wàllu liggéey, ku ci nekk ak roxaan bu nekk ak li ngay liggéey. Bu dee jaaji raxma côté boobu moom moo ci gën a kii, ndax moom bépp liggéey boo xam ne dañ koy def ci wàllu kaaraange moom lañ ciy àndal. Maanaam tey bu dee jaar bi, xam nga jaarub kase, perub kase liggéeyul dara, mais jinne bay nekk ci suuf moom mooy def liggéey bi, nga xamante ni képp ku la laal rek mu faagaagal ko. Loolu tamit day am, parce que liggéey moom ñaar yi rek moo koy def, ruuxaan wala jinne, waaw.
Macha Allah, am na solo la. Waaye mu mel ni rek fekk ñu fi jaaro yeeg ak li nga xamante ni moom moo di produit. Sama cameraman am na yu mu jël sànq yoo xamante ni ci côté bee la nekkee, morceau bu rouge bi ak morceau bu weex bi nga xamante ni ay xaati moom moo ci nekk. Bu rouge bi dafa mel ni yére la.
Bii yére la, parce que xam nga sëriñ, heure bi ngay jug ak Yenn saa yi yan liggéey ngay def, daanaka yére bi moom caaxaan génneew ko. Su ma amee combat wala ma am liggéey boo xamante ni bu mag lay doon, wala ngay ñaanal, maanaam ngay ñaanal mbër, ngay ñaanal mbër wala ngay ñaanal nit koo xamante ni kilifa gu mag la, ngay dem ci, am na benn guy bu ñuy wax guy gaana. Képp ku dëkk Louga Njàmbur xam nga guy googu. Ñun bu ñuy def yenn saa yi fa moom la ñuy sol, ndax tamit day aajow nga aaru ci sa bopp ba pare doogaa mën a dimbali nit. Parce que damay wax ne doomu aadama, gis nga, macha Allah, boo parewul aaroo sa bopp, mënoo dimbali keneen. Moo tax moom li ñu koy tax a génneel du caaxaan, du caaxaan.
Boo amee combat dëgg ngay sol yére bi.
Moom la ñuy sol dem guy ga def fa lañ fay def. Guy gaana, am na guy bu ñuy wax guy gaana. Képp ku dëkk Louga bu ma déggee dina xam guy gi may wax. Waa bii bu dee ci wàllu ñi ñuy suur, nga xamante ni dañoo am wàllu rab ak seytaane yu demee noonu, buñ leen di suur lañ leen di muur ci morso bi. Ndax bariana kuy suur nit pour jinne ja dañ fekk jinne ja ma nga taxaw fële, da koy suur ba pare mu duggaat. Léegi nag bu dee kii lu ci bari da lay dimbali ci côté boobu ba di nga ko mën a tënk ba jinne ji ba def ko li nga koy def, incha Allahu taala.
Ndoye, am na laaj boo xam ne internet yi yaakaar naa ñoo koy laaj. Ñu lay gis ngay yéey li nga xamante ni moom moo di lamset boo koy wane. Nee na Ndoye lan la jublu ci lii muy def?
Waaw, xam nga lanset gi, pour wane ne rek ñun loolu ñu ciy liggéey, benn dañ ciy liggéey wàllu tul, ci liggéey tul, ndax yaakaar naa kii sax xami lanset mën na liggéey tul. Léegi nag secret boobu dañ ciy liggéey wàllu tul, jat boobu dañ ciy liggéey wàllu tul, mooy waral boo ko tiflee ci lanset gi seex ko du la mën a dagg. Beneen bi ci des tamit ci côté boobu, xëy na sëriñ su bon si ñoom ñoo koy faral di def. Tey noonu ñuy yàqee lanset gi ba tey dootu la mën a dagg. Am na ñoo xamante ni dañ leen koy def ba seen awra du mën a jukk. Si am na, parce que loolu ngay def ci lanset gi tey ba du mën a dagg, boo ko defee ni tey jii nii pare na, awraam dootul jukk. Am na ci beneen côté boo xam si ni dañ koy def nit tey jii nii pour dootul mën dara, wërsëgam yëppay toj. Waaye man loolu du ma ko def, wax dëgg Yàlla. Waaye daal li ma ciy def mooy wàllu tul, ndax xam-xam ni ngay umee weñ gi mën nga koo umee nit, mën nga koo umee leneen ak leneen. Ci jat boobu tamit am na beneen xeet buñ ciy liggéey boo xamante ni dañ koy dagg foftanu armeel lañ koy daggee. Léegi da nga koy dagg ba pare nga ni ko jëndee naa la, nañ ma baal ci tur bi, taatu sama noon. Léegi boo pare reen boobu da nga koy denc, da nga koy denc. Tey jii nii boo sentiree tey jii nii doomu aadama bii mi ngi lay jéemal wala sa noon mi ngi lay jéemal, am na benn aaya booy bind juutal ko, boole ko moom tëj ko ci butéel. Léegi boo paree butéel boobu day am foo ko suul nga juutal ko, fii ak butéel boobu tijjigul kooku du dem wanag. Loolu ba tey ci jat boobu dañ ko ciy liggéey, da ciy àndaale moom it. Yooyu yëpp dañ ko ciy faral def. Jat boobu bari na lu muy def. Waaye nag nit moom daanaka xam-xam da ngay xam lu ci bari, waaye da ngay xool li ci jaadu nga koy def, dimbali ci sa askan.
Waxtaan bi am na solo, macha Allah. Ba tey rek ci laaj mooy comme que yow yaay borom jinne yi, te dafa bari ñuy wax ñoo xamante ni nee nañ des fois dëkk bi nu muy tàngee ak nu muy yëngoo, jinne yi ñoom ñoo koy waral, ndax dañuy mer wala dañuy tuxu si wala dañ leen dul neexal, dañ leen dul génne sarax. Ban xalaat nga am ci loolu?
Waa, day am. Boo xoolee ci xafaarit yi, jinne yi, xefrit yi, ñoom dañuy faral di def loolu, parce que niñ koy defee maanaam lu mel ni was-was xannaas lañuy def, dañuy dugg ci nit ñi di leen solo. Léegi nag dañuy mel ni ku leen xabtal. Bari na nga gis nit ñu naan diw mi dafa am fit, fekk amul fit, jinne moom moo ko dugg léegi di ko xabtal. Sëriñ si sax dañ koy faral di def, da ngay ànd ak jinne tey rayal ko bëy bu ñuul bi, jat ci jat ba nga koy jat, mu dem dugg nit ki, mu def loo xamante ni ba nit yenn saa yi nga gis nit xaru, ñu ne kii dafa am fit, fekk déedéet, jinne moo ko dugg di ko xabtal. Noonu nag lay amee yenn saa yi ñu dugg nit ñi di leen yëngal ak yu demee noonu, yooyu yëpp day faral di am, day faral di am.
Ñu jeexalee ko ak wàllum seet, ñaan Yàlla ak li nga xamante ni moom moo di boole ay nit ak nit ku bëgg a yëkkatiku.
Waaw, yooyu day am. Bu fekkee wàllu yëkkatiku, ñu ngi koy liggéeyee ci benn aaya bu ñuy wax wa rafaxnaahu makaanan aliyan, moom lañ koy liggéeyee ak tobb bu guy, dañ ko ciy faral liggéey, parce que xeetu bayra dafa wute. Bayra dafa am boo xam si ni yëkkatiku boobu dañ koy liggéey ci wàllu guy. Beneen bi ci des tamit, bu fekkee wàllu ubbiku, moom dañ koy liggéey ci belwel ngel. Defe naa moom moo nekkee ne génne woon naa ko suma juumul. Belwel ngel dañ ko ciy liggéey ak alam nashrah dañ ko ciy liggéey. Waaye dafa wuute. Am na ci bayra yoo xam ne si ni bayra coow la, moom la ñuy wax bayra bukki. Am ci bayra yoo xamante ni ñi ngi koy liggéey ci faftan goo xamante ni dafa sax ci xorondoom boobu pour wootal nit ñi la. Yooyu yëpp da ci day faral di am ci bayra, waaye yooyu yëpp dañ koy faral di def, macha Allah.
Daanaka waxtaan bi jeex na. Bu dee am na leneen loo ci bëgg a sànni rek balaa ñu koy tëj.
Xanaa rek di jaajëfal suñu client yëpp, di leen wax tamit ni leen Ndoye moom seenum Ndoye la. Te it incha Allahu taala yaakaar naa ni képp koo xamante ni aajo woo nga ñu, bu soobee Yàlla daañ la dimbali ci kàttanu Yàlla. Te it Incha Allahu, li ngay gis ci ñeneen ñi bokk ak li ngay tiit ci ñeneen ñi, bu soobee Yàlla boo ñëwee fii doog fi gis. Fii moom yaakaar naa ndax ñun li Yàlla moo ñu ko mooñaale, doon loo xam ne forcé wuñ ko. Di ñaanal it suñ client yëpp.
Ndoye, balaa ngay ñaanal client yi, am na yeneen ñaari laaj yu ma la fàttee laaj, muy bale gee ñu gis mu am ay pettaaw ak ndomba.
Waaw, bu dee bale gi moom maanaam tojtal lay doon, comme ñi nga xamante dañ leen a def liggéey boo xamante ni bu doy waar la, wala nga bëgg a dindi ci ñoom cat, tojtal lay doon, day am jat yu muy àndal. Te bu fekkente ne ki nga xamante ni liggéey daf ko jàpp ba sonal ko, buñ demee ci guy boobu ñu lay wax, dañuy jël sunguf bi teg ko ci kaw ganaar gi, jël ndox mi sotti ko. Ndoxum géej lay doon, ñu sotti ko. Léegi bu paree, ndox moom moom la ñuy jël, buñ rayee ginaar gi ba pare def ci sarax bi, ndox moom moom la ñuy jël di ko sangee, di jël bale gi di ko bale. Lépp lu bon lu nekk ci moom day wàcc. Bare na ñi ñu koy defal, wallahi alazim, lu ci bari buñ dikkee dañ naan ma kii ma jàppoon ni moom moo liggéey feebar. Billaahi, néew na ci ku ma koy defal koo xamante ni boo dikkee dooni ma ki ma jàppoon ni moom ma liggéey feebar. Man boo gisaguma ku ma ko defal te waxul ma lool.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di joxaat di daje internet yi beneen émission, incha Allah.
Waa, jërë ngeen jëf. Di it wax ni képp koo xamante ni maanaam comme ci témoignage yi ñuy wax, xam nga day faral di am témoignage ñu ne ñii ñoom ñoo ànd. Damay wax di waat ni képp koo xamante ni mas nga maa defal témoignage, ma jox la dërëm, boo taxawul wax ko, Yàlla bu la jant bi raw. Man ñi may defal témoignage ñëpp ñu ma dimbal la bañ kontaan. Macha Allah, di leen jaajëfal, di jaajëfal mbokk internet yi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Modou de, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant Modou. Wax dëgg Yàlla, sama doom wéradi woon na fi benn wéradi bu nga xam te ne dem na ba feebar, ànd ak feebaru xel, muy dem carrément. Waaye bi ma digalee Modou, wax dëgg Yàlla, bi ma ci demee ba léegi de si laa jaare gis si tan, gisatuma lenn si moom. Ndax da daan dem di daanu ci yoon bi, yenn saa yi da daan dox daanu daanu di ko dikkal. Su daanoo mën na nelaw 7 heures si suba ba 4 heures ci ngoon mu doog a yeewu. Waaye wax dëgg Yàlla, bi ma boolee Modou ba léegi, ci laa jaare gis tan ba léegi. Xale bi defatul dara, gisatuma ci moom lenn lenn, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Wallaahi, macha Allah, ay garabam moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man gis naa si tan bu baax, ndax sama doom gisatuma si moom lenn.
Macha Allah.
Te xale bi daawul nelaw, da daan def yaay ma damay gént di ànd ak ay metti, te mujje gi mu dem wenn dem ba mujje gi mu détourné xel mi. Xale bi di dem ci mbedd yi di daanu. Waaye bi ma boolee Moodu daal, ci laa jaare, ginnaaw Yàlla si laa jaare gis tan. Wax dëgg Yàlla, sama doom defatul dara, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا